Bienvenue sur GK TV. Yegg si la jàmm ci GK TV. Gent Kay Télévision. Gaawal a gaaw nga abonné te bul fàttee bës cloche de notification bi, ndax mbooleem vidéo bu wàcc rek nga mën koo am à temps. GK TV, la chaîne de la communauté.
Asalaamaaleykum yéen mbokki internet yi nga xam ne yéen a safoo seen chaîne bii di GK TV, muy Gent Kay Télévision. Waaw, tey nag GK TV dafa déplacé wu ànd ak équipe am ngir fas yéene ñëw présenté leen li nga xamante ni moom mooy émission ziar bi nga xam ne ñu ngi koy amal saa su ne. Émission ziar nag, ginnaaw bi nga xamante ni jógee ko na fële nga xamante ni moom mooy Medinatul Gent Kay, seeti ki nga xamante ni mooy sunu muxadam Malick Ndiaye. Tey nag GK TV dafa déplacé wu rek ñëw fii nga xamante ni moom mooy Jannatu bu Touba Gent Kay. Jannatu bu Touba Gent Kay nag benn quartier la ci fii nga xamante ni moom mooy village bu Gent Kay. Ñu ñëw nag fas yéene fee fekk si ñi nga xamante ni ay mbokki taalibe lañu, muy kuréel gi nga xamante ni moom mooy kuréel sopp Seyxul Xaddim, nga xam ne ñu ngi amal liggéey bu ama am solo ci yoonu Cheikhul Xaddim bi. Ñu fas yéene ñëw nag ànd ak ñoom ci li nga xamante ni moom mooy cant gi ñu dëgmal, waaye fan la kuréel sopp Seexul Xaddim sosoo ak naka la sosoo. Ci biir loolu nag ñoo ngi nuyu mbooleem koo xamante ni rek yaa ngi am mbégte saa su nekk rek di gën a ñun di seetaan li nga xamante ni moom mooy GK TV. Ñu leen di fàttali rek saa su ne ne bu fekkee bëgg ngeen a am suñuy waxtaan saa su ne ci GK TV, jël daal dee leen di def li nga xamante ni moom mooy abonné. Da ngeen di abonné, su ko defee ngeen daal di bës li nga xamante ni moom mooy cloche de notification bi, nga xam ne mboolem vidéo bu wàcc ci biir groupe bi rek da nga koy mën a am à temps. Ci biir loolu nag dañuy def rek li nga xamante ni moom mooy baax ci émission yu mel nii. Suñu ci tollee dañuy xool ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa yi, ñu fas yéene ànd ceeg ñoom. Tey nag ba ñu déplacé woo ñëw fii nga xamante ni moom mooy Jannatu bu Touba Gent Kay, fekk si nañ fi kilifa gu am daraja, kilifa gu mat kilifa, muy sunu wayjur di Baye Mbaye Diouf. Ñu fas yéene nag ànd ak moom ndax mooy wayjur yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo sos li nga xam ne mooy kuréel sopp Sayxul Xaddim. Ñu fas yéene ànd ak moom, doxale suñu diggante ak moom laaj ak tontu, mu indi ñu tuuti leeral ci cosaan li nga xamante ni moo waral cant gi ñu amal saa su nekk. Kon duñ def dara rek lu dul nuyu ki nga xamante ni moom mooy Baye Mbaye Diouf, jox ko mu nuyoo ak mbokk internet yi. Salaamaaleykum Baye Mbaye Diouf, nga nuyoo ak mbokk internet yi.
Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, surtout yow Ousmane Touré ak sa àndandoo. Ñu ngi leen di nuyu di leen sant ndax di yëpp daanaka yéen a ko waral ak groupe bi nga xam ne mooy njaboot bi nga xam ne ñoo commencé di lii. Ñun waajur yi ñun ñu gën cee sawar lool ndax ñun ñi dañ ci daan yëngu, di ci yëngu, di ci yëngu ba Yàlla may ñu ay njaboot, ba njaboot yooyu daanaka taxaw fa ñu taxawoon. Kon ñun ñi nga xam ne ñooy kilifa yi war nañ cee am cant. Te boo déggee ñu commencé di ko waxee nii mooy fu mu cosaanoo ak fu mu bay ko.
Ok, jërëjëf Baye Mbaye. Fu mu cosaanoo ak fu mu bàyyeekoo, ci loolu rek la ñu bëgg a ñëw yegg si ak yow. Yow mi nga xamante ni yow yaay seen wayjur, gis nga leen ñuy daanoo ko jóg di nab nabi tey, ndax mën nga ñëw wax li nga xamante ni moom mooy cant gi fan la sosoo, Baye Mbaye?
Cant gi fu mu sosoo mooy ba gune yi commencé dem Touba ñu ñëw commencé forme cant bi, ñu sawar ci lool. Xam ne ñii ne wax dëgg Yàlla buñ fi neexatu nit xam nañu ne taxaw nañu fa ñu taxawoon. Kon buñ demee Touba ñëw commencé ko, ñu den ciy déglu, sawar ci lool, mu neex ñu lool. Kon bu ñu demee ba tollu fii dañu leen a war a teete Jàppale leen, may leen doole te gërëm leen, ndax yëf yi moom, yoonu Sëñ Tuubaa moom jar na lu ne. Xanaa kay dafay doon loo xam ne kay dañuy roy rek, waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla agleel ko ñuy roy ci li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa defoon fi. Li fi Sëñ Tuubaa defoon nag, ñun taalube, taalube moom taalube rek lay doon. Nañu def Sëñ Tuubaa li mu liggéey ba dellusiwaat liggéeyal ñun ñëpp, ñun taalube yi war nañ ci am kontaan, am ci yaakaar, bañ ko yemale keneen. Amul benn morom, Sëñ Tuubaa amul benn morom.
Ndeysaan, dëgg la, ndeysaan.
Sëñ Tuubaa amul benn morom, dañ koy roy.
Ndeysaan.
Waaye kenn du ko roy.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Doo ko jot. Mënoo koo roy ba jot.
Macha Allah, Sëñ Touba amul morom.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ Touba amul morom, kenn mënu koo roy ba jot ko.
Ba jot ko, mën na am.
Waaw, léegi yow Baye Mbaye, yow mi nga xam ne tey yow yaay waajur yi xale yi, gannaaw ba nga leen gisee ñu nekk ci lu baax li di ko def, lan nga yëg ci sa xol?
Man li ma ci def ci sama xol ak wax naa leen ko fii démb ci ngoon, ma ne leen gis ngeen lii ngeen def nii, mu ne ah, ma ne ko maa ngi ñaan ngeen jàppale ma, buñ ko fekkee heure bii déwén, walaay dinaa leen bu terelal, xaw ma jur façon ban jur lay doon, waaye dinaa leen terelal.
Alhamdulilah, incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Waaw.
Ndeysaan, incha Allah.
Ndax loolu dafa yomb. Kon nag Sëñ Tuubaa, bu fekkee ne ñu ngi commencé ci yoonu Sëñ Tuubaa di gën a kontaan, di gën a am jàmm, mu di ñu jàppale, mu yëf xéewal bii gën di dugg rek. Waaye Sëñ Tuubaa amul morom.
Ndeysaan.
Yal na ñu Yàlla jàppale waay.
Dëgg la, dëgg la.
Yal na ñu Yàlla jàppale.
Amiin, amiin, amiin.
Sëñ Tuubaa rek mooy kenn.
Ndeysaan, amiin, amiin.
Jërëjëf borom Tuubaa.
Amiin, jërëjëf.
Jërëjëf borom Tuubaa.
Jërëjëf Baye Mbaye, lan ngay dolli xale yi ci kàddu yu ñaax rek ngir ñu gën a góorgóorlu ci li ñu nekk?
Waaw, kàddu yi moom, fi mu ne moom, li ma ci bëgg moom mooy ñu bañ a dégg waxu ñeneen.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndax yàqkatu marché yi dañoo bëri.
Dëgg la.
Yàqkatu marché yi nag comme dañoo bëri te ñun taalube moom taalube rek lay doon.
Dëgg la, dëgg la.
Bu fekkee ne yaa ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa, da ngay continuer ci liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Bañ a déglu waxu keneen. Toppal ci yoonu Sëñ Tuubaa, def ci la nga mën. Moom la taalube yi def. Ñun de, man de la ma gënaloon, bu leen am benn werante, def leen benn, bañ a déglu waxu kenn.
Ndeysaan, dëgg la.
Ñi ànd dañuy bokk xalaat, bokk jom.
Ndeysaan, dëgg la.
Bokk ànd.
Dëgg la, dëgg la.
Bañ a déglu waxu keneen.
Ndeysaan, jërëjëf.
Yoonu Sëñ Tuubaa nag moom, boo ko toppee bul déglu waxu keneen.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Jàppal ci Sëñ Tuubaa rek.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf borom.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf Baye Mbaye, jërëjëf. Kon kooku moom moo nekkoon wayjuru kenn sax ci wayjuru ñi nga xamante ni ñoom ñoo sos li nga xam ne mooy kuréel sopp Seexul Xaddim bu Janatu bu Gent Kay. Ngeen dégg kàddu yu am solo yooyu mu wax ci li nga xamante ni moom mooy xale yi, li nga xam ne jëf nañu ko. Mu kontaan ci lool nag, waaye di leen ci ñaax ñu gën a góorgóorlu te xam ne yoonu Serigne Touba moom amul ay tànki ginnaaw, ci kanam rek la jëm. Kon Baye Mbaye, ñu ngi lay ñaanal yow itam nga yàgg fi lool te wér, ba lépp loo xamante ni njaboot gi ñu ngi koy am nga mën ko bokk ak ñoom, nga fekkee njëriñu ñëpp ci barke Cheikhul Khadim mi ñu yaakaar ñun ñëpp, ci barke Alxuraani Karim, ci barke bés bi nga xam ne dëgmal nañu ko. Kon baax na, jërëjëf. Waaw kay, jërëjëf. Ñu jàkkaarloo kenn ci ñi nga xamante ni rek ñooy dongo yi nga xam ne ñoom ñoo sos lii di kuréel gi di sopp Seyxul Xaddim bu Janatu bu Gent Kay. Waaw kay, ñu ngi ci toog ki nga xamante ni moom mooy Adama Diouf, ñu jox ko kàddu rek mu nuyoo, ñu daal di dugg ak moom ci laaj yi.
Waaw, asalaamaaleykum yéen waa GK TV, maa ngi leen di ziar bu wér, di leen sant, di leen di gërëm. Wax dëgg Yàlla, li ngeen ñu defal lu rëy la ci ñun. Di leen di ñaanal jàmm rek, fan bu gudd ak wér. Macha Allah, instant bi daal am nañ kontaante bu baax a baax, parce que lii yàgg na di am. Tey ji la Yàlla dogal lu mel nii bëgg a am ci cant gi. Kon nag dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Waaw kay, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Kooku kenn la ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy dongo yi sopp Seexul Xaddim, muy Serigne Adama Diouf. Serigne Adama Diouf, gannaaw bi nga nuyoo mbokki internet yi, tey cant gi nga xam ne amal ngeen ko tey, ndax mën nga ñoo wax cosaan li, cëslaay li, fan la jógee?
Waaw, loolu de dama ci sawar a tontu sax bu baax a baax, parce que programme cant bi ak sosu fu ñu ko sosee lépp daanaka jógewul ci, weesuwul ci, nekkul ci loo xamante ni du keneen. Man ak samay ñaari mbokki taalib yi nga xamante ni daanaka ñoo nekk ci koñ bi, ñun ñoo ko sosoo. Surtout rawatina kenn ci ñun muy Jimba Jaw. Daanaka mag moom Ñoo toog benn jotaay, benn jour rek, ñu toog ci bopp koñ bi fii. Ma toog, mu ñëw toog nii ci wetu kër Sëriñ daal fii. Ma ne ko: "Sëñ Jimba, est-ce que ñun waruñ di mën di programme ay jàng fii suñ koñ bi?" Mu ne loolu de wax dëgg Yàlla lu war a am la. Ma ne ko: "Li ngay wax nii dëgg nga ci wala?" Mu ne: "Billaay dëggu naa ci." Ma ne ko: "Xam nga lu ñuy def? Ginnaaw koñ bi daanaka ñun ñoo fi nekk te bëriwuñ, te ay xale yu jigéen lañ ko, ay soxna lañ ko bokkal. Léegi nañ jóg dox ci soxna yi, jéem leen a expliquer affaire yi ba xam lan lañ ñuy wax." Ba ñu ko bañ jógee itam dox ci loolu, Yàlla dimbale ñu ak kattanu Sëñ Tuubaa. Léegi ñu wax ko soxna yi, soxna yi ne ñu instant bi affaire yi moom wax dëgg Yàlla li ngeen def rafet na, nañ ci jéem a taxaw. Métti woon na nag première année, métti woon na lool sax.
Ndeysaan, ndeysaan, dégg la. Kon xam nañ ne cant gi histoire la. Xam nañ ne ay murid yu dëgg rek ñoo ko sos, ndax yaakaar nañ ne murid yu dëgg moom lu ñu sos lu ne rek day dem ca kanam. Waaye sëñ Adama, ginnaaw bu ngeen sosee cant gi commencé ko, ndax mbir mi yomboon na?
Wax dëgg Yàlla, mbir mi métti woon na keroog premier jour. Xam nga rek comme Saalum fii lu mu demee ni nawet bu wàcc, heure nawet bu wàcc day bëri ngelaw lool. Yàlla def boobu baasi tàllal yii sax mosaguñ ko am. Boo jamono yooyu ay baasi takk yi di jël ay bant di daal di sukkandi ci digg bi, moom lañ daan def. Jour boobu mu tombee ngelaw li doy waar lool, ñu bokkook ak si ñi rakk yoo xamante ni dem nañ ba baas bi saa yuñ ko ajee rek di tendre rek, ngelaw li fekk ko fa rek dégagé ko mu naaw. Def ko lu tolloog ay ñeenti yoon, juróomi yoon, ba ci kenn daanaka am na xale yi ñu jotoon a bokkat dañoo découragé. Moo wax ki nga xamante ni mooy Jimba ak ñoom Jibi ne leen nag fu mu nekk nii affaire yi gannaaw booy découragé nañ, nañ jàpp rek. Mbir yoonu Sëñ Tuubaa moom du xëy xëy rek neex, foog mu métti. Affaire yi moom sa waay ngëm-ngëm rek moo ñuy tax, moo ñu indi fii ñu yegg si fii nii instant bi. Ngëm-ngëm moo ñu indi fii. Parce que métti woon na lool. Baas bi danaan faral di naaw, di naaw, di naaw ba ay 6 heures la affaire bi dal. Ba mu dalee ci la ñuy Yàlla dimbale ñu kii ñu daal di ko yëkkati. Waaye métti woon na ba instant bi demoon nañ ba waa koñ bi am na ñu découragé woon nañu, def leen ko daayira noonu, ñu dëgër bopp. Ñu dëgër bopp wax ñu wax wa ñu ne sa waay duñ ko def, dañuy cant baas bi foog mu jóg. Mu ne ñu def leen ko daayira, ñu ne duñ ko def. Ci la ñuy kàttanu Yàlla dimbale ak ngërëmal Sëñ Tuuba ba baas bi jóg bañ commencé cant gi. Métti woon na nag. Bañ jugee ci loolu ñu ñëw ci guddi gi, ñu invité ay daayira ñu ñëw. Xawoon naa sooxe lool, affaire yi doyoon na waar, surtout bernde yi. Bernde yi doyoon na waar lool, daanaka doyoon na waar.
Ndeysaan, bernde yi doyoon na waar. Kon loolu dañuy jox opportunité rek ñu yegsi ci li nga xam ne moom mooy bernde yi. Sëñ Adama, bi ngeen di commencé cant gi, bernde yi naka la doon demee ak waxtu wi ñuy wax ak yéen tey, naka la bernde yi demee?
Bernde yi jamono yooyu daanaka xawoon naa doy waar. Bañ ko calculer daanaka mënuñoo am sax cin bu mag. Yàlla daa def ñu am cin yi ñuy toggee suñ kër nii, ñu taaloon ci benn cin boo xamante ni daanaka weesul 5 kilos. Lu demee ni ay vermicelle lañ njëkkoon a togg. Vermicelle yi doon na waar keroog lool. Bañ ko séddalee daanaka ci ñeenti palaat la yem. Booba mbooloo mi takku nañ lool, waaye xam nga rek ñu xam ne sa première fois moom du yomb. Ngëm-ngëm rek moo ñu tax a def lii. Moo ñu indi fii nga xamante ni fii ñu yegg si tey jii. Doyoon na waar, ñeent kese lañ am. Beneen année bi mu ñëw, Yàlla di suturaal ñu ak ngërëmal Sëñ Tuubaa, ñu am sin cin lu mag mbana ba mu fees reer. Deuxième année, troisième année même su ñu indiwaat ñu am si ñaari cin yu fees del, Yàlla dimbale ñu. Quatrième bi muy ñëw ñu am si ñetti cin. Ba instant bi ba ci juróom-ñaareel bi nga xam ne ren mooy septième édition bi. Yàlla dimbale nañu daal ba pare nañ ko daal pour fas yéene nañ ko daal benn yi daal, macha Allah, fas yéene nañ ko daal mu jaar ci yoon daal.
Moom daal kon yëfi siisee ni moom mën nañoo jàpp ne dina bëri ci cant gi.
Instant bi wax dëgg Yàlla moom am nañ yaakaar lool ci cant ak ren gii ne bernde yi dina doy, macha Allah, Yàlla dimbal nañu ci daal. Instant yi moom gis nañ ci njëriñ bu baax a baax a baax.
Ok, jërëjëf sëñ Adama, sa kàddu gu mujj ci ñi ngay àndandoor, lan nga leen di wax?
Lu ma leen ñaanal daal mooy nañu Yàlla jàppale rek. Mag ñi nga xamante ñoo ne ci dëkk bi ak ci koñ bi, ñuy xel di ñaanal lii jëm kanam lool. Bañ bokk ak waa dëkk bi ak waa tund bi, ñu ñëpp ñu ñëw di ko bokk di ko màggal.
Incha Allah.
Loolu daal laay ñaan, Yàlla jubale seen xol yi, Yàlla di def ñuy bokk xalaat, di bokk gis-gis, di bokk ni ñuy def. Yàlla musal ci seytaan daal, may ñu fanu gudd ak wér. Ba ñu koy mën di taxawal fii ci koñ bi, ba saa yi nga xamante ni dem nañ ba mënatuñ ko, ba suñuy doom ñëw di doxee lu demee nii. Loolu daal laa ci ñaan Yàlla daal.
Am na solo.
Ñi nga xamante ni nag Yàlla defoon na daaw ñu fekkee ko te ren fekkewuñ, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla leen Yàlla xare àjjana te woyofal suuf seen kaw. Lu ci demee ni suñu yaay Awa Jaw ak suñu baay Sëriñ Tall, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Daaw ci heure bii mu ngi leen fekkoon, Yàlla dogal na ren fekkul leen fi. Ñu ngi leen ñaanal daal Yàlla yërëm leen, woyofal suuf ci kaw seen kaw.
Defal leen bàmmeel bu sedd.
Incha Allah.
Ñu fekk fa ay ngëneel.
Incha Allah.
Macha Allah, loolu daal laay ñaan man.
Ndeysaan.
Waaw, di ñaax sama mbokk taalibe, Yàlla defal ñu jàmm rek ci cant gi ñuy def.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf. Kooku moo doon Serigne Adama Diouf, muy ndongo lu am Pastef ci yoonu Serigne Touba wi, muy ndongo loo xam ne buy wax ak yow ci Serigne Touba rek nga xam ne ku dëggu la, lu nekk ci moom rek lay wax. Kon sëñ Adama Diouf, ñu ngi lay sant di la gërëm. Dajewaat rek ak beneen mbokku taalibe bi nga xam ne moom itam ci kuréel sopp Sayxul Xaddim bu jannatu bu gent kay la bokk, ñu koy woowee Serigne Jimba Diaw. Kon du ñu def dara rek lu dul tàllal ko sunu micro. Serigne Jimba Diaw, noo ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ Ousmane, ñu ngi lay fay. Di la jaajëfati bu baax a baax. Di kontaan ci liggéey bi lool. Macha Allah, liggéey bi rafet na lool.
Macha Allah.
Ah, dañ lay nuyu rek. Te di la dollee nuyu bu wér. Di la wax rek lu mel ni moom, yow moom mënuñ la see fay. Ndax bés bu mel nii, bés bii, comme ni ko sëñ Adama waxee rek moo am. Damay delloo lépp rek, kàddu yi daal xam naa ne dafa mel ni rek sëñ Adama wax na lépp ba pare. Ndax tey bi ñuy sos jàng yi, amul nu fa demee, métti na bépp métti. Foo sàkku si métti rek yegg na fa. Waaye mbiram sëñ Touba moo demee noonu. Sëriñ Touba kenn du dugg si ay mbiram mu yomb. Sëriñ bi dafa liggéeyoon avant tey. Kon ñu nit foog ñu liggéey ndax ñu mën a am ngërmande Sëriñ Touba.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf sëñ Jimba. Faaw ñu liggéey ndax ñu mën a am ngërmandeel Sëriñ Touba, mooy lu dëggu di lu wér. Waaye sëñ Jimba, comme ni ko sëñ Adama waxee sànq, ku dégg cant gi dina xam ne léegi wax dëgg fa Yàlla cant gu am doole la, cant gu mag la, cant la goo xamante ni daanaka bu yeboo ñu ne tund wi yëpp dañ ciy daje. Waaye sëñ Jimba, ndax cant gi yéen neen kese yéen a koy doxal? Ndax cant gi amul ñeneen ñoo xamante ni moo xam muy suñu yaay booy, moo xam suñuy baay booy yoo xamante ñu ngi ciy jàpp di ànd ak yéen liggéey bi, ak ñooñu naka ngeen di doxaleen seen diggante ak ñoom ci cant gi?
Waaw, sëñ Ousmane, li nga wax dëgg la. Suñuy yaay yi ak suñuy papa yi ak suñuy am di jàmm yi, ah, wax dëgg Yàlla ñoo bokk cant gi, ndax cant gi ñoom it bàyyiwuñ ñu ko benn yoon. Suñu bàyyi gis ne ni ñu taxawee, suñu yaay gis ne ni ñu taxawee. Liggéey bi seetaan nañ ñu fi benn yoon. Fu ñu toll ñu ngi seet si nuñ àndee ak ni ñu defee, ni ñu liggéeyee sëñ bi. Ndax yaakaar naa buñ demee ba am sañ-sañu taxaw di liggéey ak Sëriñ Tuubaa, yaakaar naa si ñoom lañ ko gisee. Te ñoom ñoo ñu wan ni ñuy doxee si tànk si yoonu Sëriñ Tuubaa. Ndax tey bu fekkoon tey am na noo xam ne tey ñoom wan nañ ñu ko, du ñu ñemee taxawal bés bii xam ne tey moo waral ñu toog fi di wax. Muy bés Sëriñ Tuubaa. Waaw, di waral cant gi xam ne tey wax dëgg Yàlla damay sant suñu rakk yi ak suñu grand yëpp. Dañ see jàpp jàpp bu am solo boo xam ne dafa jafe si jàpp yi. Ndax tey ñoom nag defaluñu ko Sëriñ Tuubaa rek moo tax. Waaye sant ak ngërmande dafa am. Sëñ Ousmane, ñoom seen liggéey dafa rafet lool. Ndax tey si ñoom koo si fëgg rek mu won la am murite bu doy sëkk si ñoom, boo xam ne dafa taw féexe lool. Ndax koo ne nii sax mu ne la waaye buñ ne lii sax lii manqué wala lii ak lii rek, am murit mooy jógee fee ne mën naa koo jaayante ngir sëñ Bamba rek. Waaye ñuy ñaax mbokki taalibe yi, ñi xam ne bés bii lépp lu fi waaye mébét lu nekk rek, Serigne Touba moo lay fay. Serigne Touba moom moo lay teertu bu keroog bésu yomal xiyaam yi.
Incha Allah.
Lépp rek Serigne Touba lañ ko wét, ndax dafa xëy liggéeyal suñu borom ba xëy wuyu ji ko. Kon ñu nit nañu xëy wét lépp si suñu borom, jàppale ko Serigne Touba ba Serigne Touba jottale ñu suñu borom. Luñ mébét si bésam yëpp, Yàlla nañ ko defee nam rafetee, defee ko nañ soppee ci daraja suñu borom bi.
Amiin, amiin.
Sëñ Ousmane daal wax dëgg Yàlla kontaan naa, kontaan gi nga xam ne cant gi mënuma toog di wax, parce que sëñ Adama nu mu waxee rek, cant gi jaar na si ay jafe-jafe yu métti yoo xamante ni tey kenn mënul la ko nettali, kenn mënul la wax métti métti cant gi, ndax jaar nañ fu nekk, fu nekk jaar nañ ko, yëkkati neen baas comme nu ko waxee, baas bi tëñu, ngelaw li daane, ñii toog fee def leen ko daayira, lu nekk ñu wax, waaye sëriñ baa ngi ñuy jaax rek.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu muñ di fas jom. Loolu yëpp si sëriñ bi la, du si ñun de, Sëriñ Tuubaa la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mooy xool jaam yi, di xool ñi dëggu ak ñi dëgguwul. Waaw, ñu góorgóorlu déggoo moo tax tey ñu taxawal bés bi.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la.
Métti woon na lool.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tey bu fekkoon ne sëriñ bi wala wutoon ñu, mën naa wax ne tey duñ taxawal lii.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye ab dëgg-dëgg am ñeme lu ñuy def te gëm ne lu dul sëriñ bi rek nekkul.
Dëgg la.
Moo ñu tax Teg fii suñu tànk bi te fuñ ko teg, damay ñaax Yàlla, damay ñaax mbokki taalibe yi, di leen wax ne rek fuñ ko teg foofa la, te buñ ko mus a bàyyi.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Jimba, fi ñu ko teg foofu la te bu ñu ko mos a bàyyi am na solo. Waaye sëñ Jimba, ku wax cant dina wax xasida, ku wax cant dina wax jàngkat yi. Bi ngeen di sos jàng yi, ana ban jàngkat moo ko doon jàng? Ndax ba léegi kooku mooy continuer jàng mi, wala ndax da ngeen a changé waat jàng, wala ndax ña ngeen ci daan woo ba léegi rek ñoo ngeen ci woo?
Waaw sëñ Ousmane, dañuy dolli ci sant rek. Sant gi sax ñu ngi koy jiital si suñu jàngkat bi nga xam ne tey mooy sëñ Xaadim Sàll. Kooku moom dañ koy jaajëfati bu baax a baax te di ko ñaanal Yàlla si xasaayid yi, lu mébét rek si xasaayid yi pour liggéeyal ko sëñ Bàmba, Yàlla na ko sëñ Tuubaa fay. Moom moo xam lu mébét si yoonu Sëriñ Tuubaa bi, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa yeggal. Ndax wax dëgg Yàlla moom it yoonu Sëriñ Tuubaa ñor na ko lool ba nga xam ne ëpp na, jéggi na day. Waaye nag lépp Sëriñ Tuubaa la rek, ndax moom it da am yëg-yëg ci Sëriñ Tuubaa, moo tax tey ñu ñëw pour jàppale ñu. Wañ ñu tamit ne askan wi tey bu ñëwee ba taxaw Gént Géey fii ci koñ bu ñu naan Jannatu, taxawal fi ab cant. Wax dëgg Yàlla, sëñ Xaadim jógee ñàpp Bàlla ak fii di benn, mu nekkoon fii tey si ñu wet fare ñu mag di ànd ak ñun ba keroog bu Sëriñ Tuubaa di sol lii si dënnam. Keroog bañ ko woowee ne ko dañoo bëgg a guddi guddi goo xam ne dañ ko bëgg a màggalee Sëriñ Tuubaa ba mu jeex tàkk, nga defal ñu ko Yàlla tax. Def nañu guddi googu samay guddi la, du seen guddi de, sama guddi la dañu wax. Kon loolu dafa am solo lool, dafa doon lu rëy loo xam ne ñun mënuñu ko fay, Sëriñ Tuubaa rek ko mën a fay, te Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa fay. Ku mel ne Sëriñ Xaadim, Sëriñ Mbay ak waaw sëñ Babacar Fall, Lamp Fall, gaa yooyu yëpp lu mel na waa ak waa daayira Gént Géey moom dañ leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, ndax wax dëgg Yàlla ñun ñëpp ñu ci dugalee seen loxo rek dafa jéggi dayoo.
Ndeysaan, am na solo.
Wax dëgg Yàlla ñun ñëpp.
Am na solo, am na solo, cant gi am na solo sëñ Jimba. Comme ni nga ko waxee rek, sant na mbooleem daayira yi nga xamante ni rek ñoo ngi ñëw ci cant gi di ci barkelu, ndax yaakaar naa ne ku ne cant gi nga xam ne mooy am fii ci Jannatu bu Gent Kay rek, dina xam ne mbooleem daayira yu nekk ci tund bi dañ fiy ñëw di barkelu. Kon képp koo xamante ni rek mos nga fay ñëw barkelu, moo xam daayira nga am, moo xam dangaa nekk ab jàngkat ñëw fii, jàppal ne waa kuréel Sopp Seexul Xaddim ñu ngi lay gërëm, di la jaajëfal, di la ñaanal jàmm, waaye aussi di ñaan ren jii ñoom ñëpp ñu ñëw teew si waat li nga xamante ni moom mooy bés bi, rawatina ki nga xamante ni mooy sunu maam Lamp Fall mi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom guddi gu jot day ñëw taxawu li nga xam ne moom mooy waxtaan wi, waxtaan ci Serigne Touba ba dënn yëpp tooy. Kon kooku itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu xam ne comme ni mu ko waxee noonu rek, cant gi moom dafa am solo ci mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ni ñu ngi fii biir Gent Kay, rawatina bokk ci biir daayira Mafatihul Bichri bu Touba Gent Kay. Kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp. Xanaa rek di jéem a xool nu ñu def jàll ci beneen mbokku taalibe seen Jimba, su ko defee ñu gën a wéyal waxtaan ak kenn ci ñi nga xam ne aussi ñu ngi bokk ci kuréel gi di Sopp Cheikhul Khadim, muy Serigne Djibi Diouf. Serigne Djibi Diouf, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi nuyu kenn ku ne sa tur sa sant, surtout yéen groupe Ousmane Ba bi. Maa ngi nuyu kenn ku ne sa tur sa sant. Li ngay def nii am na solo lool, am na solo lool. Ñun moom instant yi moom mbiru Sëñ Tuubaa rek moo leen ñor.
Ndeysaan, ndeysaan, mbiru Sëñ Tuubaa rek moo leen ñor. Yow cant gi, yow ban yëg-yëg nga ciy am sëñ bi, ban yëg-yëg ngay am ci cant gi?
Xanaa kontaan rek, kontaan kese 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 laa fi yëg.
Ndeysaan.
Man moo xam nga daanaka mënuma wax si biir mbooloo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, sama xol dafa fees del ba mënuma wax si biir mbooloo.
Ndeysaan, ndeysaan, am na solo, am na solo, am na solo. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Jibi, kàddu yi am na solo, macha Allah. Yal na la Yàlla fay sa xol, ndax lii dafa nekk lu am solo ci cant gi. Nee na moom bég na, xolam dafa sedd ba mënut wax. Kon jërëjëf. Waaw kay, jërëjëf yéen mbokki internautes yi di safoo di seetaan li nga xam ne mooy GK TV, ñu leen di jaajëfal bu baax rek ci seen kóolute, ndax askan wi rek mooy suñu yitte. Waaw, kon duñ def dara rek lu dul jàkkaarloo kenn ci soxna yi nga xamante ni waajur la ci ñenn ñi nga xamante ni ñoom ñoo fas yéene di amal li nga xam ne moom mooy cant gi. Kon ñu jox ko kàddu mu nuyoo, muy sunu yaay Fat Ndiaye. Yaay Fat Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay di fay.
Waaw kay, yaa Fat Ndiaye, yow cant gi ban yëg-yëg nga ci am gannaaw bi ko say doom taxawalee?
Cant bi de ñu ko taxawale dañu ci góorgóorlu bu baax. Nag mbiru Sëñ Tuubaa.
Bëgg Sëñ Tuubaa daal ñu ci daal. Donc Yàlla leen Yàlla jàpp.
Amin, amin, amin.
Ñëpp Yàlla leen Yàlla jàpp.
Amin, amin, amin.
Tey naka ñu déwén.
Amin, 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 amin. Waaw kay, jërëjëf Yafa Ndiaye, jërëjëf. Yow itam Yàlla na la fi Yàlla yàggal ba nga mën a fekkee lépp loo xam ne njaboot gi ñu ngi koy def.
Amiin, amiin.
Ndax kat Wolof Ndiaye day wax ne peccum liir bu neexee nday jaa téye ca loxo ya. Te mel na ni ñii yéen a leen teetee, li ñu nekk nii tey yéen a ko def ci ñoom. Kon dañ leen di ñaanal yéen Yàlla suñu borom yàggal leen fii ba ngeen fekkee mbooleem njëriñ yi ci barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf. Voilà, donc kon lii mooy li nga xam ne mooy xéewal yi nga xam ne fas yéene nañ ko berndele jaami Yàlla yi nga xam ne dinañ ñëw ci cant gi. Ku gis lii nag dina xam ne avancement am na lool ndeysaan, ndax ku doon def li nga xam ne mooy benn cubu 5 kilos, léegi suñ borom dina dimbale ba nga teg li nga xamante ni moom mooy ay paani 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 petit pois, waaye teg ay saakoy soble, def la jum bu bari ak bernde yu takk yi nga xamante ni ndeysaan dañ ko fas yéene rek ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbokki taalibe yi fas yéene ñëw ngir ànd ak ñoom cant gi. Kon dañuy xam rek ne yoonu Serigne Touba moom amul ay tànki ginnaaw, ca kaw ca kanam rek la jëm. Kon ñoo ngi ñaanal Serigne Mouhamadou Mountakha, yaakaari jaam ñi tey ak ëllëg, suñu borom yàggal ko fii ba naan yi nga xamante ni yéene na ko liggéeyal maam Cheikhul Khadim, mu ànd ko mboolem mbokki taalibe yi. Kon waa Touba Jannatu ñoo ngi ñaanal Serigne Mountakha Bachir.